Waxum violu Adji Sarr bi moo ngi jëm kanam ba tey, ndax moom mii di Adji Sarr dina taxaw wax ci kanamu juge d'instruction bu huitième cabinet. Loolu nag, kenn ci ay avocat Adji Sarr di maître El Hadji Diouf moo ko firndeel. Ba tey ñu des ci Adji Sarr, Ousmane Sonko dinañ amal ab conférence mercredi bii di 24 ci weeru février ca Assemblée nationale. Plénière bi nag dinañ ko amal ci vendredi bii di 26 ci weeru février ngir yëkkati mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ba tey, marche bi ñu waroon amal tey jii ci àllarba ca place de l'Obélisque dañ ko fomm ci ndigalu préfet bu Dakar, ndax arrêté buy wax ni fii ba 20 fan ci weeru mars dañuy dakkal bépp rassemblement. Kii di Clédor Sène nag nee na Guy Marius Sagna ak Assane Diouf yépp seen yoon nekkul ci enregistrement bi, ndax moom mii di Clédor moom moo def enregistrement bi te lum ci góobe gar ko. Ci ay kàddu abbé général Diène, église bi daa ànd ci vaccin bi, ndax kat dafa mësa ànd ci respect mesure barrière yi. Ci actualité yi ba tey, ñu xuus ba Touba daldi wax faux prophète bi ñu jàpp moom ak ñeent ci ay taalibeem. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ba tey, moom mi faux prophète bi ak ñeent taalibeem yooyu dañoo leen placé sous mandat de dépôt démb ci prison centrale bu Diourbel. Mu mel ni faux prophète boobu doomu kilifa bu mag la ci réew mi.